Ndeysaan mbokki Jamarlo TV mi ngi noonu, open press, open press, open press. Petit Baye Fall di wàcc journée bu mag bu dimanche le 11 août, arène nationale. Ablaye Diakhaté moo nu ko woo, Diender production. Petit Baye Fall a ngi noonu dugg si. Ndeysaan mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu ànd ak gars yi, ndeysaan sama gars yi. Ay laa xay la la. Ndeysaan, waaw waaw. Petit Baye Fall a ngi noonu ndeysaan. Attention Petit Baye Fall. Attention Matar. Petit Baye Fall a ngi noonu ndeysaan. Mi ngi noonu, attention. Mi ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan mi ngi noonu. Mbokki Jamarlo TV, le 11 août, journée Diender production, diggante Tony Junior ak Tonnerre. Waaye combat spécial Petit Baye Fall ak Boy Balde, combat spécial vite fait ak Dab Daan aussi. Ticket yomb na, 2000 francs, loolu 5000. Ñu ci woo amateur yëpp ndeysaan. Open press Petit Baye Fall, adversaire Boy Balde. Ndeysaan Petit Baye Fall a ngi noonu. Lion Noir moo war a jàkkaarloog Lion Blanc di Boy Balde le 11 août, arène nationale. Ablaye Diakhaté, li nga tëgg lan la? Mbokk yi, billet yi yomb na, 2000 francs la, lo 5000. Ñu ci woo amateur yëpp ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan Petit Baye Fall a ngi noonu bu Tëngéej. Waaye mbokk yi, le 11 août, arène nationale, Ablaye Diakhaté moo woote et son label Diender production. Ndeysaan Baye Fall baa ngi noonu.
Ndeysaan mi ngi noonu. Chorégraphie Petit Baye Fall Jamarlo TV. Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan Petit Baye Fall aalu na. Ndeysaan. Ndeysaan. Papa Yata ngi noonu ndeysaan. Damel fa Njóogu ak Damel Calaw. Ndeysaan.
Le Baye Fall du département de Rufisque. Petit Baye Fall, l'homme aux 13 combats, 10 victoires.
Gars yi ki yor micro boobu na ci jàpp.
Gars yi ñu ngi jëm ci ki nga xam ne moom moo di l'enfant du département de Rufisque. C'est notre Baye Fall, le Baye Fall du département, le Baye Fall, l'homme aux 13 combats, 10 victoires, 3 défaites, qui revient avec Boy Baldé. Ñu jëm ci combat bu rëy boo xam ne Tëngéej gi yëpp waajal nañu ko. Di wax na nag tey ñu ngi nag jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Petit Baye Fall jëm ci li nga xam ne moom moo di 14e combat. Gars yi dañoo bëgg nag ñu déglu ko gannaaw bi mu bàkkoo.
Micro ndeysaan am na solo. Jërëjëf, am na solo. Ndax saa buñ fi ñëwee faaw yéen ñi nga xamante ne yéen a fi dëkk ñu jox leen seen wàccuwaay. Ndax ku ne xam na ni Ablaye Diakhaté et son label Diender Production moo taxawal Petit Baye Fall ak Boy Baldé. Open press bi macha Allah gis nañ mobilisation bi nga xamante ni def na ko. Mbokk yi, dimanche la le 11 août, arène nationale. Petit Baye Fall bi mooy bëre combat spécial bi. Waaye di leen fàttali grand combat bi mi ngi dox ci diggante Tony Junior ak ki nga xamante ni moom mooy Tonnerre. Petit Baye Fall, li grand bi wax léegi léegi du ma si jaaraat, yaakaar naa ni dégg nga ko. Dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokku internet yi ak mbokki àdduna. Sa adversaire aussi tamit mi ngi lay seetaan ak promoteur bi Ablaye Diakhaté.
Waaw, ginnaaw baatu bismillah onze billah ina wali yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Bu loolu weesoo, maa ngi nuyu Baye Fall yi, Di nuyu ñii, gis nga nit ñi nga gis nii, barke Serigne Touba Mbacke, lu petit nekk ñoom la. Ñii sama doole tëgg ngi nii de, parce que si biir groupe bi boo xoolee am na kër kaw, kër suuf, am dango, am Daa Rahman, am Daa Rahman, am fépp. Kon la moo des tëgg ngi nii. Kon tëgg ngi sama ginnaaw, Papi Toro ngi nii, yàgg bawul dara ngi ne sama ginnaaw, ah Serif a ngi ne waa dango.
Micro bi na jege si kii bi.
Ah kon gars yi fi de, Abdou Gueye ngi nii, Cheikh Fall ngi nii, yaa ngi dégg mafia Rio Sel bi, góor jàpp si góor, gars yi ñu ngi fi sama libéré dama matal nag quoi. Di bëgg ñooñu quoi, di bëgg aussi tamit xam nga ñi waral bis bi, parce que lii dafa rafet quoi, te du Petit Baye Fall. Chaque jour damay wax ñooñu ñooy doole Petit Baye Fall, ñoom laay jiital chaque jour.
Ñan la?
Ñooñu may ma xaalis, mais am li gën a fort lañ ma may, seen doole, seen ñax, seen lépp lañ ma may quoi. Ay pongal te seen i kër topp yéen lu Petit Baye Fall guddi di ko yéen lu bëccëg te joxuma leen dara, loolu yombul de. Kon ñooñu mënu ma ñàkk a wax balaa ma dugg si leen, dama leen nuyu ñoom ba pare quoi. Ku si mel ni Moustapha Ciss, Tafa Talibé Baye, maa ngi ko siyaar encore une fois, du ma taay di ko wax. Ku ci mel ni Assane, du ma taay di ko wax. Zou, kooku sama doom la. Ku ci mel ni Baba, ku ci mel ni Ibou Gueye, ku ci mel ni Ahmed Ndaw, ku ci mel ni Dunaay, ku ci mel ni Ousmane Ndiaye, le président de fans club, amu fayam. Ku ci mel ni Mor Sita, ku ci mel ni gars yi daal su ma limee dama matal quoi. Ku ma limee nga xam mafia bi yëpp maa ngi tudd. Yaa ngi may dégg, bu ñëwee si jigéen ñi, su ma tuddee ay Mari Ndiaye, damay tudd ñoom Bilo Ba, xam nga ay Fatim Ba, booy Fatim ak maman, seen taxawaay rafet na, kontaan na si yéen. Xam nga di remercier aussi sama jabar quoi, FB yaa nga moom sama jabar ma koy codé quoi, gars yi dégg ngeen ma quoi, sama jabar maa ngi koy remercier moom it, muy xar tànk tuweem quoi, FB bul woore yaa nga fa am nice.
Jërëjëf Petit Baye Fall. Petit Baye Fall, nga ne yow yaay lion noir, sa adversaire nekk lion blanc muy Boy Baldé. Yéen ñaar xas-xas loo ngeen ba ngeen demee ca monument de renaissance ci suti nga yéen ñaar tegante ngeen dënn, coow li bari. Lan moo indi tension bi sa digganteeg moom?
Waaw, xam nga tey di nga gisee nii Boy Baldé sama digg na man ak moom bi avance bi taxawee la jàmm jeex. Barke maam Cheikh Fall, yaa mooy dégg, parce que ñaari jàmbaar yi war a si xaare la. Man Baye Fall ñëw, man du ma gaynde de, déedéet, gaynde Baye Fall mooy jàpp gaynde, man Baye Fall laa.
Ñaari gaynde. Lu tax?
Xuru Mbàkke gee, xuru Mbàkke gee ba ko sëñ bi soxlaa, ba ko sëñ bi soxlaa dafa yebal maam Cheikh Fall, moo dem gaynde gu mag a fa tëddoon boobu mag ñu bëri duñ fa jaar de, moo ko fa jëlee.
Dëgg la.
Kon ñun ay Baye Fall la, dañuy jàpp gaynde, moom gaynde la.
Laa ilaaha
Jour ji naa ko jàpp feral ko ba mu tëdd, wane ko gaynde dina koy jàpp, barke Cheikh Fall.
combat yi gën a métti ci làmb, Boy Baldé da koo bëree. Sa digganteeg moom lan lañ ci mën a xaar?
Sama dégg na man ak Boy Baldé lu si mënul xaar lu lamb, lu mu indi fekk ko fi. Dégg nga xanaa bii Baye Fall bi la du yooyu, dafa xeere daa woo koŋ, barke Alaaji Fallu ma ne
Mais nee na say làmb da nga koy négocier te bii mbàccum gerte ngay gis.
dama ne la déggoo ma xanaa Boy Baldé ma ne ma déggoo si ruqo, barke Alaaji Fallu ma ñibbeeg téléphone am. Déggoo ma la xanaa dawul dara, déggoo la xanaa Boy Baldé, Boy Baldé, Boy Baldé, Boy Baldé, Boy Baldé, Boy Baldé dawoo dara góor. Yaa ngi may dégg ay yuuxu tëb dal ba man ma nga yuuxu bële si lamb ji leen nga wax ma xaw am xel ñaar quoi. Petit Baye Fall su ma la jàppee maa dàq bëri nii, maa dàq bëri loo koy wax ma xaw tiit tuuti, mais ay maal dàq xeex, maal dàq na yaa ma dàq xeex bu la jour si dinañ xam ne yow sax booy garaawul waaye yow ngaan ma xeex.
Sa digganteeg moom arbitre na Petit Baye Fall pare nga, Boy Baldé pare na prip, da ngay xaar wala da ngay dem?
Dama ne la man damay lamb, xam nga lamb laa la wax, man damay lamb, déggoo ma xanaa lamb laay def. Boy Baldé bu laajee arbitre bu ne pipe si seconde yooyu si laa koy dar, barki Mouhamadou du ma ko mooy, mais lamb laay def.
Laa ilaaha
Ay mag ñoo ma dar nag. Bàyyi xoolal góor, dama ne la ku Baye Fall dar sa ginnaaw bàyyi am na li xam ne ëpp nga ko def waaye yaa ngi may dégg, wanteeruñ ko de Boy Baldé, wanteeruñ ko. Te waxoon naa la keroog naa la Boy Baldé sama deret tuuru moo gën sama drapeau cuubu, barki alaaj fa tëggee laa dëgg nag. Réel góor fii xoolal Baye Fall yi, këlca góor yi, góor yu dëgër yi, yu xeere yi, woo koŋ yi, ñoo dëkkee wet gi, ñoo taf sama ginnaaw de. Noonu la demee.
Gis nañ si communication bi mu ne moom Baldé Bal la, te ku ne xam na ni digganteem ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé, nee na ngemb bi Ama Baldé di ngemb di daan mbëri moom lay ngemb ñëw daan la.
Waaw yow ngemb bi Ama Baldé ngemb na si daanu, ngemb si daan, lamb loolu la de. Ama Baldé ngemb na si daanu, ngemb na si daan. Boy Baldé ngembam boobu, Boy Baldé ñaata defet la am lamb.
Mais Ama koy indi, Ama koy indi, waxal ci loolu.
Ama kay na waat si Yàlla su ma daanee Boy Baldé may ma saas. Micro yi laay waxee nii Ama Baldé fekk yaa ko indi, waatal ma si Yàlla ni su ma ko daanee nga may ma saas.
Laa ilaaha illallah. Baldé Baldé bi ngay bëreel.
Dama ne la bu fekkee moo ko indi na waat si Yàlla ni su ma daanee Boy Baldé may ma saas. Kon jàppal ne Petit Baye Fall Ama Baldé ficelé par Alburax wala par Diender Production, sama promoteur bi Ablaye maa ko gëm.
Laa ilaaha illallah. Par Diender production.
Laay doo nga xam ne Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ablaye Diakhaté.
Promoteur yi moom mos a jëflante lépp Baye Fall, ah jàmbaar nga ci biir jàmbaar yi de.
Lan lañ ci mën a xaar ci yéen ñaar ci côté mobilisation, ndax Boy Baldé fi mu nekk nii bolog yi mu jëndoon yëpp daanaka jeex na, sa digganteeg moom ci côté mobilisation.
Moom nee na bologam jeex na, man ne ko man versé naa ba pare, dégg nga. Boy Baldé man versé naa ba pare dof, dégg nga. Gën a gaaw ëpp yool. Baye Fall du jax, dañuy koj gën a gaaw ëpp yool. Doxalal ñu dem.
Wul Idi.
Oh.
Damaa gis ne sa combat bu mujj Dakar Kër Falaye Baldé nga génnee. Mu sa diggante ak Iba Mécanicien.
Dégg nga li ma la wax.
Tey jii nga dellu si waat fa diggante ak Boy Baldé. Ndax combat bi mën nañ ko xaar lu raw sa diggante ak Xeeru Ngor?
Léegi nag combat bi Xeeru Ngor dafa maa yee. Jaajëf Baye, doo nga xam nga yaa ngi xool lépp. Xeeru Ngor dafa ma yee, dafa ma yee. Jàngaa ma ne xoolal varaj varaj fajul dara. Àdduna xoolal vaj vaj la, vuruj vaj. Xaa dégg ko wala mu répété waat ko nga dégg ko, vaj vaj vuruj vaj. Mais boo ñëwee kii
Lan lañ mën a xaar ci combat bii nii sa diggante ak Boy Baldé?
combat bi xoolal Baye Fall, xaar si xal yeeg safara yeeg takk-takk yeeg kuur yeeg jaase yeeg léppay teew. Ba mu ko bëggee rek fu ma bëggee foofu la.
Bi mooy sa première sortie arène nationale.
Yàlla loolu la def quoi. Arène nationale ubbee ba léegi maa ngi ciy door a bëree, mais nag sant Yàlla bu baax. Ah Yàlla nekk tamit xam nga sama ubbantelu arène nationale mu nekk ay ubbantelu ak mbégte yu neex. Ma daan Boy Baldé jël bu rëy bi nga xam ne àdduna du ko fàtte. Daanoon naa ko fi ay mbër nag, mais bëgg naa ko daanaat yi nga xam ne àdduna du ko fàtte. Ñoo xam ne man déggoo la ma la ku versé ay ticket kay xam nga ne pare na.
Mobilisation bi lu ñu ciy xaar?
Déggoo man samay ticket yi ma yoroon yëpp versé naa ko, xanaa kon ma pare.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo mooy di gërëm encore une fois waa Tëngéej boobu ba gën ak ñi nga xam te ne ñoo jàpp si bolog yi. Ñuy gërëm monsieur le maire Omar Kassé, Assane Kassé, monsieur le maire Assane Kassé.
Assane Kassé.
Ñu ngi koy sant di ko gërëm moom it. Bu ñu ko demee seeti, xam nga wax dëgg Yàlla waxtaan ak ñun waxu kilifa, wax nañ tënk teg. Xam nga la monsieur Lamine Diop aussi ñu ngi koy gërëm moom it, amuñ fayam moom it, jàpp dugal na si loxoom quoi, jàpp na si bolog yi. Monsieur Doudou Koné quoi, un grand monsieur quoi, monsieur Doudou Koné, maa ngi koy sant bu baax aussi di ko gërëm parce que tamit moom waaw discours am dégg naa ko quoi, te rafetlu naa ko lool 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 lool, di ko ñaanal Yàlla quoi, sa borom may ko wér ak wér la quoi.
Daa am looy kii ah.
Di gërëm aussi sama DG quoi, monsieur Niambay, ñu ngi lay sant bu baax, gis nañ li ñu yónnee quoi, di la ñaanal Yàlla nga yokk ba yëkkoo. Xam nga le grand l'international P-Boy, suñu fierté, ah fierté tout Rufisque quoi, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm quoi, parce que moom it bàyyiwuñu si dara, heure bu ñu xewlee mu dugal loxoom. Kon P-Boy, mention spéciale à yow quoi, sa kanam. Ah góor gi si aussi ñu ngi koy gërëm quoi, mooy suñu président écrit. Xam nga mu am disponibilité, xam nga nu ñu koy waxee si français nana noonu la.
Disponibilité, waaw.
Waaw, mu am disponibilité quoi, oyof lool, loo ko woo muy si la quoi.
Waaw, am sa jot loolu waay. Ndeysaan.
Kon kooku ñun amuñu ko fay quoi. Monsieur aussi Thierno Ciss, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, monsieur Thierno Ciss, gis nañ taxawaay bi rafet na lool. Voilà, ñeneen ñi ñëwagul nag bàyyi ñu ngi leen woo quoi. Affaire yi góor jàpp si góor la, góor mooy motali góor fa Yàlla, ku mun kenn du ko defal.
Déedéet.
Léegi nag dafa am gërëm ki nga xam ne ma koy beral gërëmam quoi, muy le grand Soum, le grand Soum Rio d'abord, Rufisque d'abord.
Mooy kan?
Nee na moom Rufisque d'abord quoi. Te wax dëgg Yàlla xam nga tey mënoon na ñëw ñu wax suñuy bés mu sous-estimé ñu quoi, yaa ngi may dégg, mais defu ko. Dama ko woo sax téléphone xuloo ak moom, ñu waxante ay wax te terewul xoolal wane na ma carrément Petit Baye Fall sama rakk la, lu ma ko defal dama ko war a defal. Kon kii suma grand frère la, amu fay, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm quoi. Rufisque d'abord soirée kii waa Rufisque dañ ko war a gëstu quoi, parce que kii li muy liggéey dafa am solo quoi. Nit nag la may yëngu soo ko gëstuwulee mën na koo xam, ku bëgg a xam li may wax gëstu ko Soum TV bu leen waree loolu yëpp boppam la.
Looy wax Ablaye Diakhaté, promoteur bi la tëgg Jandeer Production?
Ablaye Diakhaté Diender Production, li may wax lu santar la gërëm la quoi. Amaana bu ne ko Ablaye Diender Production ren du ma bëre.
Dëgg la.
Kon nag aw ma lu sant leen ñoom bu baax di leen gërëm, di gërëmaat aussi yéen site internet yi nga xam ne teew ngeen fi yëpp.
Dëgg la.
Su ma limee du ma matal quoi, mais sant naa leen quoi, parce que lii yombul, xew lañ teewal la yombul.
Da ngay juum. Dëgg la.
Kon nag sant naa leen bu baax a baax di leen gërëm.
Rendez-vous le 11 août, arène nationale.
Di waat aussi supporters yi, man Baye Fall yéen laa am de, aw ma dul yéen.
Waaw, ñeneen ñaa ngi.
Billahi wallahi taala bu ñuy bàyyi woon ñu stade man bàyyi naa dem, bàyyi naa bëre. Kon ñi ñëw sama doole quoi. Ndongo Lo nag nee na doole Ndongo Lo doole jën ndox la, doole Ndongo Lo public bi la, mais doole Petit Baye Fall Baye Fall yi la.
Ndox la. Doole waykat public bi la. Dëgg la.
Barke Alaaji Fallu Mbàkke. Kon nag ñu déggee ko noonu nag quoi, góor jàpp si góor.
Rendez-vous le 11 août.
Rendez-vous dimanche incha allah, du le 11 dimanche bii incha allah rabbi.
Dimanche, waaw, dimanche incha allah.
Di si woo ñëpp di wax wasalaam, kontaan naa quoi, sama xol sedd na.
Dëgg la. Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, am na solo.